MS Production, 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 Production. Notre télévision, notre télévision, notre télévision, notre télévision, notre télévision.
Salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet yi. Tey jii ñoo ngi fii si diwaanu Thiaroye Yëmbal. Ma ñëw fekk si fi nag benn ndaanaan bu mat ndaanaan. Waaw, ndaanaan la nag si xale, mais su waxee di ngeen xam ne ndaanaan bu mag la. Mu nekk nag benn débutant boo xamante ni kenn du ko natable daal fii si diwaanu Yëmbal. Mais yéen a ñuy seetaanee envers MS Production ak seen émission Sunu Art. Ma bàyyi leen rek suñu invité tey, ngeen ñun ñëpp ñu xoolandoo li nga xamante ni ne loolu la ma ne. Yaa ma bëggoon tey jii bala ngaa nuyoo rek nga may waa Sénégal benn acapella bu am doole.
Jugal nga fight sa life, night and day, bul ci taay, àdduna bi amul solo. Yeah. Jugal nga fight sa life te bul ci taay, àdduna bi amul solo. Xëcc bu daggul bés dina teew, Yàlla dina ñëw mbaa mu yónnee.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Mu mel ne ñoo ko gisandoo mama, macha Allah, baatam jéggi na dayoo daal. Waaw, ñu ngi am kontaan bu baax a baax baax. Mama tamit ma bàyyi la nga nuyu waa Sénégal ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan.
Bon, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal ñëpp, di ko teg ci loxo waa benn baraag yëpp. Waaw, parce que man moom mooy loolu, damaa fier ci li ma doon, damaa fier ci sama dëkk daal.
Macha Allah.
Muy benn baraag, di leen nuyu yéen ñëpp. C'est Mame Lo, artiste benn baraag. Waaw, noonu la fa demee.
Mame Lo ou Maman Lo? Mais maman, man dama gis ne yow ñu sa papa mu ngi la tuddee tur bu sell, la tuddee la Mama Lo, nga jël sa tur tuddee ko Mame Lo. Lan moo andi Mame Lo bi?
Non, Mame Lo bi, en fait, ñi may faral di woowee Mama Lo, xam nga fii moom mooy loolu, sama gaale dafa bëri ay rappeur ak yooyu. Te dañoo bëgg di seleng ay nom. Tout le temps dañ may faral yow Mama Lo, au lieu que ñu ne Mama Lo, dañu ne eh Mame Lo. Léegi tur bi nag daf ma neex.
Seleng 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 non mooy lan?
Maanaam nga jël tur dëpp ko, wala nga koy inversé wala genre.
Kon nag gars yi ñoo ko déggandoo. Ah, mu mel ne kon maam kon dañoo dëpp turam tuddee ko ki nga xamante ne mooy Mame Lo. Mame Lo nekk benn artiste musicien, en même temps nekkaale un artiste comédien. Mame Lo, ñaar yooyu noonu nan nga ko mën a cumuler, artiste musicien, artiste comédien, noo ko mën a cumuler?
Bon, artiste musicien moom, bon, musique bi moom mën naa ne dafa nekk ci man.
Passion la quoi si yow.
Waaw, passion la quoi, passion la depuis ba mu juddoo ba tey. Musique la, dama ko yàgg bëgg daal, dama koy fooyee tout le temps, mooy lool. Mais comédie bi en fait dafa nekk loo xamante ne nii mooy loolu daal, day génne naturellement.
Da la neex quoi.
Waaw, dafa ma neex. Waaw.
Mais maman, yaa ngi si comédie, yaa ngi si li nga xamante ni tey moom mooy musique. Tey bu ñaar yëpp tey ji woote woon, fan ngay dem?
Ñaar ñëpp woote woon? Non, ma dem ci musique moom, sincèrement.
Waaw, kon théâtre bi daal da nga ko xaw a cof quoi.
Non, même pas sax, mais musique moom mën naa ne moom ma gën a lépp.
Moo la gën a lépp. Maman, fan la jaar si wàllu musique? Da nga ko jàng wala da don la boo xamante ni bu ñëw ci yow?
Non, musique moom mosuma ko jàng fenn, sincèrement. Peut-être mu nekk don, parce que mën naa ne dama si judd, parce que dama nekk dama ba may gën a nekk xale, sama ay mag dañuy rap, waa Excellent Crew. Je pense que ñi ko xamul fii bëriwul. Waa Excellent Crew ñoom laa doon àndal, ñu nekk samay mag, fu ñu dem ma leen di topp. Bu ñuy dem ci concert yi may topp di ànd ak ñoom, bu ñuy dem ci compétition yeeg yëpp, noonu noonu daal laa ko dundee ba affaire yi kii si man.
Non, man maman, man moom man maa gëm loolu, parce que xam nga ne nee nañ dëkk si géej. Taxul tamit nga nekk géej, taxul tamit nga nekk jën. Waaw, man gëwuma nag damay ànd ak ay musiciens moo tax ma nekk waykat. Non, non, musique dañ koy jàng ba pare nga doog koo mën a doon. Mais fii Sénégal, ah, ñu baal ma ci ñenn ñi nga xamante ni ñoom laa ko sañ a wax, dañuy jékki-jékki rek am benn fooy boo xamante ni benn tonalité la, ñu foog ko way ci benn kii ne man musicien la. Est-ce que yow bokkoo tamit si ñooñu, maman?
Non, man bokk ma si ñooñu, parce que affaire bi don la si man, dafa nekk loo xamante ne Yàlla moo ko def si man. Waaw.
Yàlla moo wàccee jox la ko.
Waaw, Yàllaa ma jox micro ne ma wayal.
Yàlla moo la jox micro ne la wayal. Du si maam, du si baay, du si kenn, parce que des fois la plupart musiciens yi sax boo leen dékkee micro dañ naan la sama papa da doon way wala sama maam da doon way. Mais yow maam, yow sa papa wayul, sa maam wayul. Kon daal don la daal.
Sama famille amul, xanaa bu nekkee sama côté yaay bëri na ay rappeurs ak yooyu noonu. Ñoom Tons di ko mayaale dédicace, Tons Oji. Waaw, mais bu nekkee sama côté papa moom amul kenn, ñun ay jàng xasida lañ xam. Famille sëriñ la daal. Ndax ay sëtu lii lañ.
Borom ndaam lañ. Ay sëtu borom ndaam lañ direct. Amul kenn ku si, waaye man rek maa ko fi def.
Waaw, foofu noonu tamit bëgg naa faa dugg ak yow tuuti. Parce que maman, dama dégg ne sa papa si famille bu baax la fa la bokk. Sa yaay tamit la même chose. Te la plupart ñi nga xamante ni dañoo bokk ci ay Mbàkke Mbàkke wala ci ay sisi, dañ doon bañ seen doom dugg ci musique. Est-ce que tey jii ba sa papa déggee ne kat sama doom mu ngi dugg ci musique, amul benn loo xamante ni xatal na la ko ci biir kër gi wala?
Non, xataluma ko si, mais woo na ma ba ma ñëw, mu wax ma carrément fi ma bokk ak li nga xamante ne moom moo am si famille bi yëpp. Mais bon, daf ma see comprendre parce que xam na ni que moom laa bëgg, parce que depuis bu ma nekkee xale ba tey ci loolu laa màgg daal. Loolu moo tax xëccoowul ak man.
Ok, amul tamit sa benn mbokk tamit boo xamante ni am na benn tiraillement wala ñu lay xoolee bëtu kii dafa jéggi yoon wala loolu?
Non, sincèrement amul. Ñoom ñëpp au contraire dañ ma ciy encouragé parce que xam nañ ni que affaire bi dafa nekk si man.
Kon daal métti métti bi nga xamante ni yeneen artistes yi ñu ngi koy jànkonteeg ci seen yenn passion yi, yow bokko ci, yow moom bokkoo ci.
Non, métti métti bi moom lenn kese lay nekk. Mooy début bi moom dina saf sàpp. Soo amul bras long mooy loolu, doo gaaw génn, gars yi kenn du la xam. Des fois aussi affaire bi day tar daal.
Day tar.
Waaw, yenn
Day tar si fan, si ban façon? Si ban façon?
Yenn saa yi bii dina la manqué parce que xam nga réew mi moom bii moo fi manqué.
Moo fi dox.
Waaw, moo fi dox. Moo tax des fois daal di nga xaw a am ay difficulté yooyu noonu.
Mais man gëwma loolu de, man gëwma ne réew mi bii moo fi dox, parce que xam ne nee nañ musicien baatam moom mooy alalam. Tey jii tey bu sa baat baaxee, sa li ngay way neex, pour man alal tey jii mooy daw fekk si la, mais yow doo dem fekk ji alal.
Mais début bi bu la kenn xamagul mooy loolu, pour nga mënoo tëb tëb rek kii ci loolu. Xanaa tey jii ni nga am benn porte boo xamante ne ni dina la tijjil comme genre loolu. Nit mën na la gis ñëw produire la wala genre, mais bu nekkente ne kii wagoo si loolu mooy loolu.
Mais xanaa maman amul ménagère boo xamante ni moom yenn yi moo koy dox ci kaw di ko wàcce, parce que artiste moom baatam la am. Mais ménagère moom mooy dem dox ji yenn yi. Xanaa maman moom bokkul ci ñi nga xamante ne dañoo am ménagère?
Non, man amaguma ménagère nag, mais ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk sama ginnaaw sama ay mag lañ. Ñoom dañuy def daal ku jug rek ménager. Bu kenn gisee benn affaire boo xamante ne nii dina baax si man, nga ñëw woo ma. Waaw, noonu rek la ñuy defee ak.
Maman, ba nga si dalee dugg ba léegi nii, ñëpp ban cachet nga si gën a fayeeku mu leer na la lii moom fi mu toll nii dund na quoi, jënd nga si benn saako ceeb wala benn kii?
Non, sincèrement amaguma dara nag.
Ah bon?
Non.
Ah maman, déedéet nag waaye.
Amaguma si dara.
Sincèrement? Wala maman da nga may bañ a sédd bopp?
Non, même pas. Bañ ma laa sédd, mais ñëwagul, peut-être mi ngi ñëw.
Waaw.
Si kanam.
Alhamdulilah. Kon nag kon gars yi, kon ñoo ko déggandoo noonu. Kon maman, dañuy àndandoo dem seeti ñi nga xamante ni tey say am di jàmm lañ, say dëkkandoo lañ, ñu def ay témoignages yu rafet rafet ci yow. Dañuy àndandoo ñu dem seetaan ko. Kon nag sama gars yi, ñu àndandoo dem seetaan ki nga xamante ni mooy témoignages yi. Asalaamaaleykum waa àdduna, maa ngi fii si Yeumbeul benn barak seet si woon ki nga xamante ni mooy yaayu mama di Mame Lo, di artiste musicien, artiste comédien. Yaay booy, ma lay wax asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaay booy, nga wax ñu tur bi ak sant bi.
Man la Ndeye Fatou Ndiaye.
Ndeye Fatou Ndiaye.
Dëkk benn baraak.
Dëkk benn baraak.
Waaw, di yaay Mama Lo.
Waaw yaay booy, tey ñu ñëwoon tey seet si la, mais dañ ko def seet si surprise parce que bëgguñu benn yoon it sa doom xam ne tamit sax jaar nañ fii. Parce que ñun dañoo tàmm ne kër gu ñuy dem, dañ fay dem te artiste bi doo xam ne sax ñun ñëw nañ fi. Tey nag ma bëggoon rek nga am ay kàddu seede yi nga xamante ni def nga ko si ki nga xamante ni mooy sa doom. Nekk artiste bu mag a mag, parce que duñu artiste bu ndaw, artiste ndawul quoi. Artiste foo ko fekk dafay màgg bu baax a baax. Ñuy laaj tey jii lan nga xam tey jii si ki nga xamante ni mooy sa doom ak milieu bi nga xamante ni ci la nekk nii.
Waaw, maman moom sama doom la, xale la nag bu baax, bu yaru, wax dëgg Yàlla, déggal ay kilifaam, fonk lu muy def, macha Allah. Doon nag artiste mën a way, macha Allah nag, macha Allah.
Mu mel ne maman mu ngi way, mu ngi théâtre. Loolu noonu tey noonu leen ko dundee ba ngeen ko yëgee?
Ah, bañ ko yëgee moom, commencement bi moom man gëmuma ko woon, ndax dama ne ko woon: "Yow maman, est-ce que mën nga way?" Nga di ko reetaan sax: "Maman, ah yow rek moom mënoo way." Waaye macha Allah daal, ba ma ko seetloo daal, ba mu def ay affaire am daal. Dëgg Yàlla, génn premier clip am daal laa xam ne moom vraiment yàlla na ko Yàlla suturaal daal.
Macha Allah. Mu mel ne bu njëkk ba bu say doom di way wala mu nekk si yenn yi, way jóge yi dañ ko doon tere. Est-ce que yow jàng nga foofu ak ki nga xamante ni mooy sa doom?
Non, jaaruma fa, parce que damaa xam ni daf ko bëgg te da koo gëm, te xam naa ne way moom nekkul lu bon daal. Waaw, nekkul lu bon. Comme daal boo dee way daal, na nga way parole yoo xamante ni day yeete daal. Mais way moom boo dee way falaa falaa bu yeetewul moom Dëgg Yàlla daal, jarul sax nga di ko def. Te moom wax dëgg Yàlla li mu jël yoon bi daal. Nee naa ko chaque jour del way parole yoo xam te ku la dégg rek bu paree dinañ am lu mu ci jëlee.
Macha Allah. Mu mel ne maman papaam dafa bokk si këru si ëttu diine bu mag a mag. Est-ce que tamit papa amutoon jafe-jafe wala tiraillement yoo xamante ne dox na ci diggante moom ak doomam?
Waaw, papaam moom mi ngi dëkk Ndaam, borom Ndaam mooy maamam. Kon maman moom bu duggee ci maanaam dugg ci way, xëy na commencement bi au fond daal du ko gëmu, neexu ko woon nii carrément sax. Mais après daal bu mu toogee waxtaan ak moom daal, xam na ne moom la bëgg daal, mais da koy wax ne ko bu ci def dara lu ñaaw, bu ci wax lu ñaaw, te chaque jour booy wax rek na nga wax parole yoo xamante ni ku ko dégg dina ci jëlee dara. Parce que bu fekkee da ngay way di wax parole yoo xamante ni ku ko dégg rek jëlee ci lu baax daal, presque maanaam lu baax la daal.
Lu baax la.
Waaw.
Macha Allah. Tey jii premier jour bi nga xamante ni seetaan nga clip bu maman, lan la la def?
Waaw, premier jour ma seetaanee clip maman, ba muy defee clip bi nag moom vraiment kii woon na, ah dama ko sofantaloon daal. Mais vraiment ba ma gisee clip bi, dégg parole yi mu ci wax, wax dëgg Yàlla damaa kontaan.
Macha Allah.
Kontaan naa, ñaanal naa ko daal, Yàlla na jëm kanam daal.
Baa yëgul succès rek? Baa yëgul succès?
Non, non, maman melul noonu, wanewu ko sax. Wanewu ko sax, ndax sax des fois dama naan ko: waa maman, yow yaa ngi mel doo artiste, yow lan moo tax doo def yëfu artiste? Comme boo demee ci xew bu ñu wane sa bopp, mais daal moom daal yëgu ko daal, yëgu ko.
Yëgu ko.
Non, non, yëgu ko.
Ok, ba nekkul tamit, bokkul tamit ci xale yi nga xamante ni mooy xale yi tey feeñ feeñ benn yoon yëpp seen yaay wala seen koñ bi ñu fa nekkee di def n'importe quoi.
Non, non, melul noonu, melul noonu, wax dëgg Yàlla. Maman moom melul noonu. Maman moom liggéey, xëy ñëw toog ci biir kër gi, bañ naa ko sax dul génn moom, bëriwul sax ñu koy càmbar càmbar ay seet si ni génn càmbar càmbar. Moom wax dëgg Yàlla amul lool moom. Moom magam bu góor a fi nekk, magam bu góor daal mooy xaritam ak quelques xaritam fii ci koñ bi.
Est-ce que nekkul ne tamit li nga nekk yaayam moo tax ngay nëbb kiyam ayibam?
Non, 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 du question loolu. Du question loolu. Tey boo génnoon nii joxe micro trottoir bi nga dégg li ñu la wax ci maman ci koñ bi.
Mais man foofu laa njëkkee, parce que dama njëkkee si mbedd bi, ñu xamal ne ma carrément maman ku tëla, maman ku sob la, maman ku waane la, maman faalewul nit ñi.
Déedéet, dañuy wax lu leen neex nag. Dañuy wax leen neex. Loolu moom dañuy wax leen neex vraiment. Loolu moom boo ko waxee. Non, non, dañuy wax lu leen neex. Maman moom macha Allah.
Waaw.
Waaw, macha Allah.
Ah waaw, kon sant sant Yàlla. Di am mbégte bu baax a baax. Waaye nag damay tooñ rek, waa koñ bi ñëpp dañ ne carrément maman ku baax la, maman ku yaatu la, maman ku simple la vraiment. Kon tey bu ñu ñëwee yow it dékk la suñu micro nga dëggal ko, dañuy am kontaante bu baax a baax. Lan ngay ñaanal maman?
Waaw, dama koy ñaanal Yàlla mu jëm ci kaw ci kanam. Lépp lu mu mébét ci art bi mu nekk, Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla na kawe ci daraje Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah. Kon nag gars yi ñu mal ne kon maman li muy wax rek incha Allah dinañ ko dégg fu sore sore, parce que dama naan doom moom bu ko way juram ñaanalee rek jaratul muy tiitati dara, jarul sax muy dem naan muy wuti ji sëriñ. Macha Allah, ñu ngi am kontaan bu baax a baax yaay booy dégg la suñu micro.
Kontaan.
Jërëjëf, merci.
Yàlla guddal fan yi.
Amin, amin, amin.
Yàlla yokk télé bi.
Amin.
Ci daraje Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf yaay booy. Maaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Nga wax ñu rek tur bi ak sant bi ak tamit fan nga dëkk.
Maa ngi tudd Astou Dione, dëkk Yeumbeul Ben Barack.
Astou Dione, tey ñu ñëw fii tey jii seet si woon ki nga xamante ni dégg naa sa xarit la, sa genn wàll la, sa lépp la. Tey jii ñu dékk la suñu micro rek pour nga def témoignage si moom.
Waaw, loolu de am na moom, parce que depuis xale ñu ngi ànd te baax laa xam ci moom ak yaru, mosuma koo xamee lu dëng wala lu jubadi.
Astou, xam nga Olof Njaay danaan wan ma sa xarit moo wax la sa jikko, te man damay dégg ne maman ku sob la, maman ku ëppal la, maman ku nangam. Est-ce que yow it meloo noonu?
Non, non, loolu moom amul, wax dëgg fa Yàlla, ndax bi nekkee xale ba léegi ñu ngi ànd te man loolu moom wax dëgg fa Yàlla mosuma koo gis moom. Tey na, maanu la, yaru na, dugg si waxu kenn, amut ak kenn benn problème, wax dëgg fa Yàlla loolu moom amul.
Yow tey ba nga déggee ne sa xarit mu ngi ci milieu musique ak théâtre, lan nga def?
Ah, defuma rek lu dul kontaan, di ko ci encouragé tamit, mu ko bëgg-bëggam la. Defuma daal lu dul kontaan ci moom rek, di ko encouragé tamit, li mu bëgg moo ko xam, naal na ko Yàlla defal.
Incha Allah. Lan nga koy ñaanal?
Di ko ñaanal rek mu jëm sa kaw sa kanam, parce que lii nii mu dugg nii, dugg na ci bismillahi rahmaani rahim, te incha Allah dina ci am ndam, dinañ tudd fi ñuy tudd ñoom Wally Seck, ñoom ñëpp, incha Allah dina fa àgg, parce que yaru na, baax na, te bëgg na li muy def te mën na ko tamit.
Yan conseil nga koy jox tey boo ko doon jox?
Di ko conseiller rek ci lim nekk nii, mu gën see góorgóorlu te bañ a déglu wax kenn, bañ a dugg ci kenn, xam fu muy teg tànkam bu baax, parce que musical bi mu nekk nii, art bi moom mooy loolu. Boo siyee moom si moom lañ naan du jàmmi borom. Dëgg la, dinañ la waxal lu nekk, mais tamit dangay gëm sa bopp rek.
Macha Allah.
Xam li nga bëgg.
Macha Allah, ñu ngi am kontaan bu baax a baax ci yow.
Ok, kontaan naa.
Merci, jërëjëf. Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ma bëggoon rek nga présenté wu, wax ñu yow yaay kan.
Man la Dior Dione.
Wax ko bu baax ma dégg ma.
Man la Dior Dione.
Dior Dione. Dior Dione, tey ñu ñëw tey ji seet si woon ki nga xamante ni tey sa xarit la, sa genn wàll la, muy Mama di Mame Lo, nekk artiste comédien, di artiste musicien. Tey jii lan nga koy wax tey?
Ah, kooku moom su ma si wax dama si sawar, ndax sama chéri bu baax la, wax dëgg Yàlla, te gëm na li muy def. Chaque jour dama koy gis muy répété ko jàppale moom, wax dëgg Yàlla dina dem te amul benn problème te dakaa gëm.
Koo gëm. Tey jii ba nga gisee tey jii tey mu génne li nga xamante ni mooy premier single am, la leen def en tant que ay xaritam?
Ah, loolu moom damaa neex, ba ma ko digloo moom damaa kontaan, wax dëgg Yàlla kontaan naa trop sax.
Macha Allah, lan nga koy ñaanal tey jii?
Ah, dama ko ñaan rek mu am avenir bu baax, ñu jàppale ko mu dem sa kanam ak kanam, comme ñoom Viviane ak ñëpp fi ñu àgg moom mu am àgg na. Gëm-gëm la rek, musique moom gëm-gëm la, soo gëmee sa bopp rek dangay dem incha Allah, suñ ko jàppalee rek dina dem.
Incha Allah, lan nga koy conseillé tey jii si musique bi?
Dama koy conseillé mu bañ a xool kenn, gëm boppam, da gëm li muy def, continuer jàpp rek.
Waaw, kon mu mel ne maman ñoo ko seetaanandoo, mu nekk ñi nga xamante ni say am di jàmm lañ ak ki nga xamante ni sa yaay la. Man moom sa yaay ay kàddoom daf ma xaw a touché nag trop trop trop. Maman, sa diggante ak sa yaay lan la? Parce que ñun ñaar ñoo ko déggandoo.
Sama yaay, bon, man mën naa ni sama yaay mooy sama lépp, ah. Mooy sama xarit, di sama confidente. Waaw, lu may def moom laa koy wax. Waaw, mooy loolu. Mooy loolu daal, sama xarit la daal. Bañ naka ba bi ngeen di def émission bi sax da ngeen ma bett, da ngeen dama jékki-jékki rek gis leen.
Dëgg la.
Ndekete boobu wax ngeen ak moom ba pare.
Ndeysaan.
Mooy loolu, moom daal sama waay la daal. Mënu wax si moom.
Macha Allah Non, gis naa loolu, gis naa loolu parce que avant ñoo ñëw fii moom laa woo téléphone pour mu nekk sama complice, parce que man sama émission à tout moment saa yu may dugg si kër nit, bëgg naa ki may seet si bañ a xam ma xam man maa ngi ñëw wala déet. Moo tax damay wut kenn koo xamante ni kooku nekk na complice ak moom, ma xaritoog ak mu nekk sama waay. Te sa yaay, wax dëgg Yàlla am gis naa ne li mu témoigné yi démb tamit ba ma ko wooyee loolu la ma wax. Waaw, vraiment, mais man dama doon gis ne doom bu jigéen papaam lay gën a ànd ak, mais yow nu ma gis ne yow sa yaay moom nga gën a rapproché quoi.
Waaw, xam nga man ak moom moom comme ay morom dañuy mbalagante tout le temps, mooy la n'empêche tamit sama papa mooy la, man ak moom tamit noonu lañ mel. Waaw, man daal ñoom ñoo ñaar ñëpp daal samay xarit lañ.
Say gaañ lañ.
Samay gaañ lañ, dama leen a yàpp comme ay doom nijaay, doom bàjjan.
Ah, c'est bien. Waaw, ñi nga xamante ne nag ñooy say doomu ndey di say dëkkandoo, ñoom it lan ngay wax si ñoom?
Ah, xanaa di am mbetteel rek, parce que xaaree ma leen woon fii sincèrement. Li ñu wax yëpp damay naan rek si ñoom la nekk. Parce que mooy loolu, àdduna daal amul solo. Te en plus sama xarit bi nga xamante ne man ak moom depuis bi ñuy xale ñoo fowandoo suuf. Ba tey mosuñoo réeroo. Sincèrement mosuñu maa wax ñu wala ñu may def loo xamante ne si lu ma metti la. Kon tey suñu toogee ñuy wax si man, duma am lu dul kontaan.
Mbégte quoi. Mais est-ce que nekkul ne tamit da nga leen a neexal ne leen bu leen caméra yi tiimee na ngeen ma waxal lu baax ak yooyu noonu?
Xanaa ku ko yëg. Émission boo xamante ne yow surprise la déjà, man bi ñuy ñëw sax xaw ma sax lu xew.
Non maman, man laaj naa fii benn mère, nee na ma maman ku sob la, maman dafa bëri affaire, dafa bëri ciib ciib, day wane ne moom benn grande dame la te yeggagul foofu. Kon ñi tey jii bu ñëwee di wax ne maman dafa baax, man daf may jaaxal.
Ñooñu est-ce que nekkul dañuy tooñ rek? Parce que man moom damaa mën a mbalak, moo tax. Damay tooñ mairie moom duma leen may daal.
Waaw, kon gars yi, kon ñoo ko déggandoo. Ah, maman nit ku am jàmm la, nit ku bëri jàmm la si biir goxam, nit ku bëri jàmm la tamit si biir këram, parce que dama naan bu nit baaxee na ko ay mbokkam wax. Maman, ma dugg ak yow ci nga xamante ni mooy sa carrière musicale. Waaw, tey jii fan nga si toll sa carrière musicale?
Bon, sama carrière musicale mën naa ni maa ngi koy doog a démarrer, parce que instant bii nii ci laa sóobu pour xuus jàll ci musique bi. D'ailleurs sax maa ngi nekk di waaj yenn projet yi, bëgg naa def benn tournage vidéo, xam naa ça sera disponible à bientôt incha Allah.
Incha Allah rabbi. Ba ci nekkee ba léegi ñaata single nga si génne? Benn, ñaar, ñett, ñeent?
Bon, defagum naa benn single ak bii nii may waajal génne incha Allah.
Est-ce que mën nga ñu see mën a mosal tuuti?
Bon.
Mu nekk loo xamante ni MS ñoo ko njëkk a am.
Ah, MS kay yéen moom.
Loolu.
Bon. Baby comme d'hab, du changer comme d'hab. Suñu début nekkul woon li nga ma doon waan, mënatum la comprendre. Def ko pour kan, bete la am ci yow noo du li nga ma doon waan. Baby comme d'hab, dam la nopp te doom dab.
Dëkke vinaigre sama xol bi ni doom daa tourné di ma baal waa du tey naa la compat bete la am ci yow noo du li ma doon woon bay.
Macha Allah, macha Allah, am nañ mbégte. Mais nag yaa am kii maman. Damay gis ne artistes yëpp si kaw suuf, mbëggeel rek la ñuy way. Lu tax loolu?
Non, man nag pour la première fois ma woy mbëggeel. Parce que tout le temps man moom tout le temps damay bëgg di développer ci ay thèmes. Parce que tamit ñu bëri loolu la ñuy wax, ah, artistes yu bëri mbëggeel la ñuy way, mais man dama jàpp ni que rek peut-être dañuy xool ni population bi di demee. Xam nga Sénégal moom dañoo bëgg waxu Waaw, loolu moo tax tey jii nii même boo defoon album laa la wax, su 10 son yëpp nga woy ci thème, benn son nga woy ci mbëggeel sax, boo toogee question boobu lañ lay laaj.
Wax mbëggeel, dëgg la.
C'est parce que ñoom loolu lañ gën a seetlu.
Favoriser quoi.
Merci, loolu la demee.
Mais nag pourquoi pas yow mi nga xamante ni nouveau talent nga tey, nga ñëw bañ a bokk ak ñoom? Parce que tey jii tey man su ma déggee maman bu ne buy way, daf may jox benn Viviane wala benn Céline Dion. Waaye te ñooñu sax, ñooñu à tout moment ku su ma ne Viviane day way ci mbëggeel, day way ci thème. Mais pourquoi pas yow nga ñëw nekkat man carrément ci thème lay basé wu? Parce que fi mu toll nii dañ ne way bu yeetewul nekkutoon musique. Way te fi mu toll nii ah xale yëpp, ah, mu ñoom Jayla, ma koy nuyu de passage, sama rakk jooju noonu, mu ñoom Adama Sène borom ginnaaw raay, ñoom ñëpp si mbëggeel rek ci lañ basé wu. Kon yow tey tii boo ñëwee tamit bëgg a wayaat mbëggeel, dafay nukk leneen.
Bon, mbëggeel bi moom dara dugal ma si lu dul gars yi ñoom ñoo ma koy demandé rek. Xam nga parfois mooy loolu, di nga gis ku ne la wayal lii, di nga gis ku ne la way, mais ci biir loolu noonu yëpp yow yaay tànn nga xool li si ëpp, après nga may leen ko quoi. Mais nekkul ni moom laa fas yéenee rek di demee. Parce que tamit bëgg naa di def ay thèmes yoo xamante ni si dina yeete yedde.
Ok, est-ce que moment di fi mu toll nii prêt na pour tëgg ay soirée wala di tëgg ñi nga xamante ni mooy mariage wala ngénte wala leneen ak leneen?
Bon, loolu nag nekkaguma ci parce que mooy loolu, amaguma moyen boobu daal tëgg ay concert wala ay soirée, mais n'empêche bëgg naa ko.
Ok, mais tey bu nit tey ji amoon xew tey ne la maman kaay nga tëggal ma sama xew, da ngay dem?
Tëggal ma sama xew, mën naa ñëw woyal ko. Mais pas comme yeneen artistes yi.
Comme ñoom Sidi Diop ni ñu koy defee ak
waaw, merci. Musique bi may def ak musique boobu xaw na am tuuti différence.
Ok, yow ban musique ngay def, acoustique, classique wala?
Man acoustique, afro, waa yooyu. Des fois ma xaw a dem si hip hop bi, maa ngi koy jàng nag.
Mais nag
waaw, parce que bëgguma yem ci benn kii, dama bëgg a polyvalent.
Ok, mais ba xam nga ne fi mu toll nii si yow li ngay way fi mu toll nii doxul Sénégal. Sénégal mbalax gu tar moo fiy dox.
Moo fiy dox.
Waaw, comme genre Sidi Diop yi, gis nga son bi. Macha Allah, dafa def buzz. Waaw, fi mu toll nii moom moo fiy dox. Pourquoi pas nga ñëw yow it xuus si mbalax mi, waaw, tëg tànk yëkkati?
Mooy li ma la wax rek, incha Allah Mame Lo dina nekk artiste bu polyvalente.
Incha Allah.
Parce que bëgg naa nekk artiste international.
Incha Allah.
Incha Allah ba ngeen di dem bay fàttali ko yéen ñëpp.
Incha Allah, incha Allah.
Ngeen may topp fu nekk aussi.
Macha Allah. Maam, am nañ mbégte bu baax a baax a baax dalal la fi nga xamante ni mooy MS Production. Ma ngay fàttali gars yi, ñu ngi fii si biir MS Production. Maam, sa kàddu gu mujj lan lay doon?
Bon, sama kàddu gu mujj xanaa di leen jaajëfal, di rafetlu émission bi, di leen wax ni que kontaan naa trop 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 sax ci émission bi ak surprise bi surtout. Waa di gërëm waa benn baraag yëpp nga xamante ne fii laa dëkk. Di gërëm artistes yi fi nekk yëpp, duma fàtte Axma sama mag bi, Biibu, ñoom Bayda Mbay Jaw, ñoom ñëpp duma leen fàtte daal. Waa crew bi daal ak waa réseau bi, surtout waa réseau bi.
Yaa ngi leen di nuyu bu baax.
Sama mag yu góor yi ñoom ñëpp, fàttewu ma kenn, sama yaay, sama papa, waa kër gi, yéen ñëpp ak toute l'équipe de MS Production.
Macha Allah. Macha Allah. Kon nag gars yi, mu ngi noonu. Ah, tey ñu ngi woon fii si benn baraag yëmbal, benn baraag dala fi ki nga xamante ni mooy Mama, nekk artiste, musicien ak comédien en même temps, si biir MS Production, seen émission Sunu Art numéro 1. Nag ma dalal ki nga xamante ni mooy artiste bu mag a mag a mag, buzz lay def incha Allah. Ma leen di wax dig daje numéro 2 incha Allah rabbi, du yàgg. À bientôt sama gars yi.
MS Production, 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 Production. Notre télévision, notre télévision, notre télévision.